Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ŋàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi. Tey naka la altine, 199 000 waxtu fegg 172 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu Rëfëma. Sama naataango si la muñal naka guddi yi déggu leen ko fii nde moo nga foofee ca réewum France ngir amal formation ci wax ko bi tonton Ada ci jàppandal gi nag Diassé o. Voilà, jërëjëf. Kon Diassé o, xam ngeen ne naka jamono yi daanaka naka région bu Fatick jàpp Kaolack am na naka gan muy tali bu bees tàq nag, tax population ba yëpp génn ne nee nañu fan yi yëpp fa lañ génne seeni matelas naka tëdd, ndax xam ngeen ne nag dëkk la boo xam ne tàngaay waa nga fa ne ar, waaye moment bi nag nu nga génne seeni matelas bu Ndakaar yu jooyub sedd, ñoom nu ngi ciw tàngoor ba nëga ni. Tali bu bees boobu ñuy inauguré nag tax sunu naatangoo Burun Taj teewal nu fa ngir baaxe nu lépp luy information, donte inauguration nag ci la nu daal di nekk. Kon nu fekki sunu naatango Burun Taj. Allo Burun Taj, allo Burun Taj. Waa dafa mel ni jàppan. Allo waa Burun Taj.
Waaw tonton Ada, nu ngi lay ziyaara.
Waaw, nu ngi lay delloo ziar Burun Taj. Naka mbiri inauguration bi ak population yi nan lan def?
Li nga xamante ne moom lan mun a wax fi nga xamante ne ni moom mooy région bi, daanaka nag population bi, askan bi yépp génn nañu nag ngir bégee happiness. Ñu ci bari nag génn nañ seeni matelas. Ça fait une semaine ñoom ñëpp nag ci biti la ni fanaan, ndax tali bu rafete nii, tali bu tàllee nii masunu ko gis. Nde population bi nag nu ngi happiness fi mu ne nii, nu ngi bégee. Te nag umpalewu leen ne ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall, daanaka nag moom moo war a ñëw ngir ubbi li nga xamante ne moom mooy tali bu bees bi. Tali bi nag mooy yoon bi nga xamante ne moom moo jëm Dinguiraye, Nioro, Kër Ayib ak fi nga xamante ne moom mooy Waly Ndiaye, Passy ak Sokone. Tali boobu nag daanaka fi mu ne nag moom la population bi di bégee. Teewul aussi dinañ créer li nga xamante ne moom mooy benn pont boo xamante ne péage lay doon, ku yéeg fay.
Waa Burun Taj, loolu moom dana doon lu cukur mujj bi. Ah waa, mais noonu la nag, xam nga nag ay tali dafa baax ci réew. Tali nag daanaka day yombal dem bi ak dikk bi.
Voilà, effectivement, li nga xamante ne nag moom mooy tali yi nga xamante ne moom la ñu inauguré fi mu ne nag, population bi nu ngi waajal ngan gi nag pour ganale ki nga xamante ne moom mooy waa gouvernement bi. Nu ngi lijjanti nag, nag yaa ngi takkee, maire yaa ngi romb ak ay ci nag ki bool ngir wax ne tey fii la ñëppay añee, fii la ñëppay ndekkee, fii la ñuy reere, fii la ñuy defee lépp. Fi mu nekk nag population bi nu ngi ci xumbeel yeex yu ni mel. Waaye ci gàttal li mun a wax rek mooy inauguration tali bi daanaka nag rupuj puj na ba nuppi.
Waaw, nga nuyul nu Aminata Goudiaby, ndax gise ngeen yéen ñaar?
Maa ngi ko seen moom nag daanaka moment bi taluma nde mi ngi ci ay salon de coiffure ak yooyu ngir waajal bis bi.
Waaw, d'accord, kon dëkkam la moom Aminata Goudiaby, moom mooy sunu correspondant ba nu fa nekkal. Waaye moment bi comme day defar boppam, mi ngi ci salon ngir waajal inauguration boobu, tax Burun Taj naka baaxee nu liggéey ba fa xew lépp nag. Voilà, kon nag askan wi du def lu dul daal di ne wëlbatiku ne gis dalaat ci biir studio bi ànd ak sunu maman yaay kan jàll jëri mu jàngal nu kër yéen kay.
Allah jarama, on jarama. Assalamu aleykum onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Ajaratu Yaay Kenni Diallo Jeeri, sen mamma tata yumpaañ bajjen, mi juurima on, yo Allah ren on. Jahumi yéene kay ndeysaan a Balde ama ama waay ama yee kii champion la. Xoolal na mu def Papa Sow, ndeysaan, da ko toroxal, daan na ko jël bu kenn dul werante, ndeysaan. Ah, loolu la la dëgër doon ñaan de, ñaan nga nangu na, nangu na, nangu na. Mbokk yi, nu ba ma puusaat dal ci beneen si yéene kaay. Lii la ni président groupe parlementaire Benno Bokk. Ah waaw, ay meeru ñing, ndeysaan. Lii la ni ah, lii moom doy na waar moom, di wax ay waxu lan, ndeysaan, ak leen wax jëmale ci Sonko, ndeysaan. Nu ne ah waa, lii moom ëpp naa junj, ëpp naa junj ay brisé cœur yi kenn xamul, vie couple lay la, ndeysaan. Mbokk yi, nu puus ba ma dal ci beneen si yéene kaay. Ndeysaan, sama dëkk njum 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 faq na, Youssou Ndour toj na ko, concert bu neex cuqur muj. Mbokk yi, nu puusaat ba max, ndeysaan, xooliwaat beneen si yéene kaay. Inauguration taliban yi wax foofee ca région bu Fatick.
Kaolack route ba, ndeysaan, tali bu bees. Ah saan mbokk yi, mi salminima fof, mi salminima Alassane Samba Diop RFM, e mi salminima Mamadou Ibra Kane, e mi salminima Ndiaga Ndiaye l'Observateur, e mi salminima Barka Ba. Allah jarama, on jarama. Ko min Ajaratu Yaay Kenn Diallo Jeeri.
Voilà, jërëjëf mama Ajaratu Yaay Kan Diallo Jéeri. Kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ci jalgati xibaar. May wax Abdourahmane Lay fële ca Yëmbal, route de Boune Comico, ne ko dinaa ñëw incha Allahu rabbi ci sa 8 mars boobu. Voilà, kon nag mbokk yi, dig daje ëllëg incha Allahu rabbi. Bye.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem.
Déggal lii rek.